أنا ضيقي أجل عاجلا بالبشر مع ميدن حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي طوبا وحمني وقني أذر وتجيب لي مسكانا لك السماء وآلي وهو بها مشاركين يجب سليم من حسناتي محمد so sëñ Modou, xam naa bëgg rek mu gaaw a àgg ci ñëpp rek. Salaaj bi day laaj bu am solo. Sëñ Tuubaa dafa loo ko war a tubaab bi doo ko mu laq wala seen diggante. Am na ko bind ci moom téere boo xam ne ko xam ne murid la war Yàlla ko tudde téere ba mu bind ci moom Musabilu Salaam boobee la mu bind ci moom mu juuna lool ak ni ma ko xamee man. Xam naa la mu wax ne ca tubaab yi la nekk nag, xam naa looy tax bokkut ak noonu ñu ne fii ci suñuy biir bokk. Maanaam Sëñ Tuubaa moom daa tontu boppam. Soo demee ca mañ moo ba paas 20 mañ moom bayal bi nga xam ne mi ngi fii ci kaggu bi, kaggu Sëñ Bamba gi ci Tuubaa, dafa wax ne xikmatun baaliga min aami jisin ila aami ci moom sës. Nee na xikma bu jotal la ngi boo xamante ni diggante ji sisin boobu sësin 1313 ba 1346, nga xamante ne mooy mujj rek ca njaareem. Mu ne fii maa xutiba bihi min ayaati wa dikri hakim, li nga xam ne maanaam sunu Boroom waxante naa ko moom ci ay ayat ak ci alquran karim ci na mu doon ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam na mu ca lam ci yeewoo dara, ndax daraja yi bokk daraja yi nubuwwatu tashri'a ak wilaaya kubra, seen daraja yi bokkut. Mu ne inde moom xaalati a'daa illahi taala, ci ba muy jaxasoog noonu Yàlla yi, na nga déglu waxin wi. Kon tubaab yi noonu Yàlla ñu jàppee. Waaw, wala maa xutiba bii nee na liñ ci ko waxante teg moom, nga xam ne boo demee ci Ibn Abi Xaatim yi, alif bi day dëgg kàngam ba dëgg day dem ba àgg ci ufuq Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nam doon jote wax yu ga, maanaam aaya ba foofa la koy digg moom. Loolu seen waxeen la, ku ca bokk bokk, ku ci bokkul bokk ca. Wasamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka. Nee na loolu lañ ko jëkk a wax ne ko kat lañ waxoon sa ngam ba rek, ne ko kat ñi gaa yi de ñu ngi lay fexeel ca Makka ngir ñu pini la mbaa ñu faagaagal la mbaa ñu génne la. Yett yooyu nga xam ne yett yooyu it ci tubaab yi archive yi wax gaa yi wax ñi ci xool archive yi nee ñu loolu la ci tubaab yi ñoom it doon xalaat yett yooyu. Mu jëkk ñu jooyal bu mujj ba. Kon sallallahu alayhi wa sallam noonu ko aay bi doon waxeen, kon niroo nag nonoom la Seex Ahmadu Xadim radiyallaahu anhu bi wa ma xam liqaa ba ñu dajee Jeewal, nee na la ca waxante te moom. Dégg nga ba ñëwee Jeewal di ko yàkkamte, mu ne dafa amu ko ndigal. Kon dafa mel ne la borom waxante moom mooy yaa ayyuhal laziina aamanu izaa laqiitumu laziina kafaru sahfan falaa tuwalluhumul adbaar. Nee na kat suñu borom waxante ko moom ca lam yeeyoo moom ne ko bu ngeen dajeeg yéefar yi ñuy am mbooloo kuréel bu rëy rek, waaye bu leen ci woon gannaaw. Nee na wa maxalu duxuuli safinatil barr, ba muy dugg ca gaal jéeri ga ca Luga. Kon nee na booba ña ngi ko suñu borom ma nga waxante moom ca nam yooyu ak moom: yaa ayyuhal laziina aamanu izaa laqiitum fi'atan fasbitu wadkurullaha kasiira. Nee na suñu borom ne ko yéen way gëm yi, su ngeen dajeeg benn kuréel na ngeen sax dëgër, na ngeen di tudd Yàlla nag lu bari. Mu ne wa maxalul baxri ila samani xijin ila qalila. Samani xijin jooju niroo naag Musaa lool, niroo naag si Sayyidina Musaa lool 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 lool. Beneen am jàngat lay doon. Nee na géej gépp ba mu jeex, xam ne 8 at yu manqué tuuti la. Nee na suñu borom alladina yalunakum min al-kuffar. Yéen way gëm yi, na ngeen xeex ak ñi nga xam ne ñoo leen méng ci yéefar yi. Kon te waxoon na ne may xeex ak ñoom ci xalima ak dogoog ñoom. Ba mu xalul xudum nee na nag ba mu ñibbisee wa la waxanteeg moom ca la yeeg moom. Wa in ta'udu na'ud wa in udtum udna. Sa sëñ Musaa Ka ma ngi koy wolofal naan su ngeen defee na ngeen defoon nu defeti, na ngeen defoon su ngeen deful tun defeti, su ngeen waxee na ngeen waxoon nu waxati, la ngeen waxoon su ngeen waxul tun waxati. Loolu ko kon firi na ko. Ba ma xalu daal di mën naan buñ dikkee daal mën naan nag sëñ bi ne su ma waxante ak moom ca la yeeg moom. Fa in i'tazalukum falam yuqaatilukum wa alqaw ilaykum assalaam. Mu ne buñ leen soree beddiku leen, yéefari beddiku leen, xeexuñu ak yéen, ñu sànni leen buum mug jàmm. Mu ne aaya ba ca des suñu ba waxante ak moom ca la yeeg moom. Wa in janahu lis-salmi fajnah lahaa wa tawakkal ala Allah. Mu ne saa buñ jengee jëm ci jàmm ñoom yéefar yi, fajnah lahaa, ko nanga jeng jëm ca jàmm ja. Waaye nag tawakkal ala Allah, nanga wakkilu ci sa borom, ndax ñoom ginnaaw seeni yëf wérut, seenu dal kon moom mënut a wér, ndax ko weddi Yàlla moom sa dal mën a tudd wér. Ko weddi si na moom alayhi salaatu wa salaam mën a tudd am ak ndër lay ci dara. Ndër lay dëgg mooy gëm Yàlla, gëmenti bi loo ci teg teg ko ca. Sëñ bi ne wa maxallu gànnaar, ba nekkee gànnaar nag la suñu ba waxanteeg moom ca la yeegu ak jëm moom ju sell ja. Laa xujjata baynanaa wa baynakum, li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Mu ne kat su bam la waxanteeg moom ca la yeegu moom, mu ne laa xujjata baynanaa wa baynakum, aw lay amul suñu diggante maag yéen, bokkuñu diine, kon jeex na. Li amali man am na sama jëf mooy islam la jëfe, wala kum amalukum, yéen a ngi jëf ci kéefar. Antum bari'una mimma a'mal, man kat li ma jëf lu ma baax baax su bis penc du ci am dara. Wa ana bari'un mimma ta'malun, lu ngeen bon bon jëf boo lëggee du ma ci am dara. Mooy nag ba ma xal lu Jolof, ba dikkee nag Jolof ci yéen Jolof, fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum. Alxuraan leen Yàlla waxante moom ca la yeeg moom, moo ne lu ñu nangoo jub, lu ñu nangoo méngoo jàmmook yéen, na ngeen ko méngoo loolu. Nga xamante ne ab yëngu-yëngu amul dal dal am na. Mu ne wa maxallu Jolof nag ilal buqatal mubaaraka. Ba ñuy jóge Jolof nag jëm Njaaréem, suñu borom waxante te na faak moom ca lam yeeyoo ne asa Allahu an yaj'ala baynakum wa bayna lasina aadaytum minhum mawadda. Nee na ko ah, mën naa am day, mën naa am day, loolu waxin la ci arab, mën naa am day suñu borom def seen diggante ak diggante ñi nga xam ne dañ leen a noona woon ak cofeel. Loola yaakaar naa boo bay di leeral na ko. Daa moom masiri ilaa Njurbel la daa la sin gaa yi day sàkku nañ ci man jë bëgg maa jële Jolof yóbbu ma Njurbel. Njurbel boobu loolu mooy tur séeréer wa Njurbel du Jurbel de, Njurbel la. La daa la sin ci atum 1330. Nee na la waayinoo sirra maa fi seyri maaramoo bu ci xamoon dëgg dëgg bu ñu xaloon secret ba tax nga xam ne moom ma yóbbu bu njëriñ, kon nee na duñ ko sàkku. Tax fa seyru mawtun, nee na dox ba ma jëm njëriñ seen deera seen léppay daanu, seen nguur gi am Sénégal day daanu. Fa seyru mawtun ala man naasaxuma ñu jël xëccoog man wa asan, loolu lay doon ci ñoom, ndax sama jumba dana lakk seen lépp. Wa kaana li minhu ibghaa'un wa kiraamun. Ñaanam man nag suñu borom defal ma ca Ak des ma sax fi faw du ma fi jógee, ak teraanga ju sax tàkk. Loolu kon su ko tubaab bi xamoon duñ mu yóbbu ci foofu. Kon xam ne tubaab bi mu yóbbu seen làpp yaa waxoon ne suñu tubaab bi ñu ko wàccee fii ci yéen Jolof mu préfet ak gaa yi danañ soppiliku malaaka waxeen la. Kooku nañ leen yóbbu njaareem ci taax ya donga yee di soog góor ña, di soog jigéen ña, daal ni ñi ñoom mënatuñ ci ñoom dara. Waaye bu defee loolu sëñ bi la mu bëggoon ci gaa yi dëgg du ko am. Mu ne nag sëñ bi daal ne wamaa loolu buqatil mubaraka ba ma dikkee nag njaareem Jurbel googee njaareem la ko mag ñi daa wax jar yi moom jumaa jag lépp tax xam naa kon. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom mu ngi ko tuddee moom albuqatul mubaraka, waxoon gaa yi neen sant leen Yàlla ndax ba ko Yàlla bindee ba tey yéen a fi jëkk a jaamu Yàlla. Lakum diinukum waliya diin. Nee na la suma ci waxante daal mooy yéen yi daal ak tubaab bi seen diggante jeex na, ndax moom atte bi lii rek la, mooy kat ñoom yéen seen diine, ñoom tubaab bi seen diine, yow nag sa diine jeex na. Mu ne su ma waxante fa ak moom it ne ko waxal gaa yi ngeen faqulu shahadu bi anna muslimun, waxal tubaab bi ni leen seede leen ne man ab julit laa, man ay julit bi anna muslimun, mun de ay julit lañ. Loolu kon leer na nañ. La nga xam ne moom lañ cay toftal mooy kat loolu yi nga xamante ne 14 18 bi Blaise Diagne dikkee njaareem fa sëñ bi ne ko kat tubaab bi di de dégool nee na buñ bokkee ci guerre bi dañu may indépendance. Sëñ bi ne ko demal ca waxtandoo ya wax ak ñoom. Waxtandoo ya mooy conseil privé bi, mooy suñu tubaab conseil technique bi, muy maam Thierno Birahim, Cheikh Mouhamadul Moustapha, maam Cheikh Anta, sëñ Mbacke Bousso. Ñeent ñooñu ñooy waxtandoo ya. Sëñ Fall Madior moom sëñ Mbacke ba dem 1907 la ñëw ci sëñ Tuubaa, mu 1907 mu boole koog Cheikh Moustapha, ginnaaw bi Cheikh Moustapha boole koog sëñ Mbacke Madina. Moo nettali ne sëñ Fall ko wax loolu ci mbirum jumaa ja, ne ko waxtandoo ya jumaa ja ji bokk sëñ bi di naal, ne ko waxtandoo ya lim ko noonu daal ne ko man nag bokkuma ci woon, ne ko maam Cerno moo ko nettali. Waaw, kon la waxtandoo yi ñoo ma doon ko privé ba bañ demee ñu wax ak ñoom, ndax sallallahu alayhi wasallam moo waxoon gaa yi antum adra bi umuri dunyakum. Loolu mbirum àddina la. Ba gaa yi waxtaanee ba dëppoog Blaise Diagne, ñu dikk wax ko ne ko ñun de dëppoo nañ ci nangam, sëñ bi daal leen di ci wéyal loola. Ba ndajalee ñu war a dem, sëñ bi jullee leen, xam ne nga xam ne wax ne sëñ bi dëree na dajale ba dajale dajale bañ kii, sëñ bi jullee leen mel ne kuy julleem néew, wax ne ku ca dem maanaam seeram araam na sawara, ku dikkit muy ak ma Yàlla. Nga xam ne kon loola moom am naa ja li tax nga xam ne sëñ bi kon joxewu ci ndigal mooy am naa ja si sëñ Samba Assu, sama maam joo xam ne mooy way juróom maa fa Samba mi fi mujj ci waa ba sàq yi. Am na dongaam boo xam ne maa fa Samba waxoon na ma tur wa saw la sant. Ba ko tubaab yi waxee ne ko dañoo bëgg a jël dongaam boobu yóbbu, dane déet, moom ab dongaam du ko joxe. Ba sax def nañ ko fi résidence surveillée ca Tivaouane. Maa fa Samba nee na ma loolu il faut ñuy tudde toru lu buur ca Tivaouane def nañ ko fa. Mais ko boobu sëñ baa ngi fi, mu ne moom waaw. Kon mooy kon su sëñ bi digle woon kon kàngamam yooyu kon duñ ca ñàkk a ànd, te kooku doo am moom magi boobu ci kër gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.